Àdduna jarut yenn yi. Yow koo xam ne nga tuddee nga ko doon tuddee yaayam doom, ne ko sa doom bii ma la tuddee dama bëgg mu nekk modèle ci yow. Ñaanuma Yàlla ëllëg mukk ñu mu ne la lu ma jot ak sama turandoo, nga ne ko politique moo ñu boole. Suñu politique naree boole ma bàyyi. Ñu dem ba tey nga ne da nga koy dàq ndax politique.
Ancien premier ministre la woote pour lan? Soit dafa doon la woo pour xool kum si mën a choisir. Mais man sama gis gi Amadou Ba, Amadou Ba, yow Amadou Diomaye amul lu mu waxul Amadou Ba. Président Diomaye mu ëpp VAR ci Sénégal lépp, moom moo ko wax, du kees nañ koo ko sosal lii de, moom moo taxaw wax ko.
Ah, dàq Ousmane Sonko bi moom, su fekkee ñun ay Sénégalais la, ñun ñëpp nekk ci dëkk bi di kii, nekk na loo xam ni moom kum ne neex na la rek day fekk bëggoo réew mi.
Du lu ñuy coup d'état, mais damaa jàpp ne dootul coow dana ko topp joo xamante ne dina ko jaral démissionné. Xam nga moom amoon na chance boo xam kenn daaw ko tudd, Sonko rek lañ doon tudd, mais léegi nag dafa indi Sonko, dindi Sonko teg fële, léegi ñëpp ci moom la ñuy tiré direct.
Sëriñ dina yor ak ndongo daaram jàngal lépp, mais dina am loo xam da koy téye. Ma woowu noonu Diomaye moo ko moom. Waaw, ginnaaw mu nee sa mbokk patriote yi day sax ñëpp doon na loo xam ne daal dama maa métti lool lool, parce que fii la ma fekk ku ñuy wax suñu bàyyi Ibrahima Gueye nay leer, moom daanaka muy wecc fii xar, daanaka moom moo ñëw wax ma tax yëg nga li xew, mu ne ko dee yëguma lu xew de. Mu ne ma sa waaye de daa limogé Sonko. Mu ne ko ah, mu ne am si laa xool dugg sama portable xool gis patriote yi commencé. Mais fu ma nekk di jaay café sax man dèjà xamatuma lu kii, parce que bon ñu ngi si doon am ay doute ndax dina koo dàq ak du ko dàq ak lépp lu mu ko mënte defal. Mais bu dem mu limogé ak fu mu ko defee tamit période tabaski bi, mënoon na xaar tey bu ñu tabaski ba pare mois boobu noonu nga mun ko def. Mais nii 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 ak dëkk bi fu mu toll nga bëgg a ñëw dàq limogé ko nii bu pare gën a indaat beneen, maanaam beneen difficulté ngeen di population yi. Waaw, parce que fu ne nii yow dèjà gouvernement bi tas na. Waaw, léegi kan mooy diriger gouvernement bi? Waaw, muy doon loo xam ne nag métti na lool, mais tamit nag dañuy sant rek. Waaw, parce que nii la mënoon demee, parce que ñoom ñaar bi ñuy dem booy xool dès le début am na problème, te fu mu ne nii feeñ na. Te man sama gis-gis man assemblée bu ñu jógee am na moo bi wàllum fond politique boobu noonu, loolu xam naa moo gën a indi problème bi. Waaw, da ko metti parce que nu nga ko def, ah assemblée kañ la wax? Ay 10 heures la wax même pas. Te booy xool Cheikh Bara nee na moom yëg na ko 15 heures. Assemblée kan la jeex? Ay 13 heures, parce que dem ajuma loolu 15 heures mu def ko. Kon loolu moo ko mën a metti, parce que bu gis naa ne moom bu dee dara lu ko metti waroon na ko dàq bu yàgg, mais loolu moo ko gën a métti, bokk na lu ko gën a metti. Mais tam ñun bokk man séeréer laa, am nañu leen metti lool, mais séeréer du war nag, te ku war gis. Te ñoom ñaar diggante Joola ak séeréer la, ñoom ñaar ay kal lañ dëgg, ku si war borom ni nga ko gis. Ñu bëri nag ñu ngi waaye ay non non ay complot la dañuy wax ñoom seen biir, amul dara. Sonko mooy di ko xam ne dafa dëggu, lépp lu muy wax du tricher. Yow ñaata moor moo fi am ak ñu sàcc ñu yàlla ne jàpp ñu leen. Léegi yow nga naan kooku ñooy ñuy wax dañoo dil si suuf ak day amul benn dil. Diomaye moo jël yoonu boppam, parce que daa am loolu dañoo wax projet la, projet bi du Sonko de, daa am projet boo xam ne dañoo di yaakaar ne projet bi Sonko la, déedéet. Projet bi li Sénégalais yi bëgg mooy jàpp sàcc yi ak ñu rey booy yi, loolu la ñu waxtaane. Mu ne ko waaw, nga ñëw jël sa beneen yoonu bopp. Kii nag du nekk koo xam ne non day teg ay dil, non non, bu nekkoon ay dil la, ah au moins sàcc yi leneen jàpp, ñu rey booy leneen jàpp, ñu laa ñu mën a wax ay dil. Mais loolu fu ne teg nañ ko Farba Ngom taxul ne man maa jël ñu bàyyi ko. Ñaata nit ñoo xam ñu ngi war a téye ñu rey booy yi, ñu ngi nii kenn lijjantiwu leen kenn, booy yaa ngi nii di dee par benn benn, ñoo xam ne nii ay malade lañ, mais loolu kenn lijjanti ko. Tey nga ñëwaat defaat lii, léegi nañ ko xoole gouvernement am xool fu ne nii gouvernement moom dafa pëccëxoo. Ñun nag am nañ Sonko, ginnaaw mu ngi fi moom sain et sauf, ñu ngi koy ñaanal, dinañ ko gunge ba 2029 incha allah.
Ndax da nga koy conseillé mu dem assemblée nationale wala da nga koy conseillé
mu dem assemblée nationale? Mun na soit mu dem assemblée nationale, soit mu toog këram tamit, lépp lu mu ci def tamit teewul moom 2029 ñu ngi ak moom. Waaw, parce que tamit foog naa lu ma sama gis-gis moom bu demoon assemblée tamit dina gën. Waaw, na dem assemblée nationale foofu moom incha allah fa lépp di xewee incha allah, parce que boobaa moom sénégalais dañu mën a am yenn yoo xam ne tamit dina mën a lépp dina mën a leer, parce que am na ñoo xam ne dañoo am doute, te démb lu mu wax leer na, te moom dafa mel ni dafa Sonko moo xam sa waay koo xam ne yéen da ngeen ñaar da ngeen ànd, ah bu dara doonu dara ngeen ànd. Diomaye xamul Sonko de, mais Sonko xam na ko bu baax. Booy xool seen concert bu ñu woote woon stade bu mag bi ba ñu def dugg yi 1000 francs yi di kii bu arena bi, xam Sonko wax na fa wax bu mag, nee na ko nit dina nekk ak yow nga jàngal ko jàngal ko ba yaakaar ne xam la am na cax bu mu ko caxoon foofu noonu. Waaw, sëriñ dina yor ak ndongo daaram jàngal ko lépp, mais dina am loo xam da koy téye.
Ma boobu noonu Diomaye moo ko moomoon. Parce que dès le début xamante nañ ci problème du léegi de, problème booy seet am nañ bu yàgg, mais Sonko moo di koo xam ne lépp day bàyyi bayal bayal, mënoon a jékki-jékki démissionné. Boobaa ñun lay tooñ parce que moo ñu joxoon Diomaye. Li gars yi di bañ a dégg, Sonko moo fal Diomaye. Sonko moo fal Diomaye, du Yàlla moo ko waaj ne ko nii de, Yàlla daa am sum lu muy jaar. Sonko bu nekkul woon li muy wax fal leen Diomaye, Sénégalais du ñu fal Diomaye. Kon looloo Sonko nag loolu mu def moo tax mu ànd ak moom ba nii. Mënoon na mën a démissionné de, mais lii la doon xaar nag. Ginnaaw nag dàq na ko nag, Sénégalais yëpp xam nañ, ñëpp gis nañ, dañ ko bàyyi mu dawal xool, ñun ñu ànd ak Sonko.
Ndax dañuy ragal système bi dellu si waat, maanaam ñi fi nekkoon
Système bi moom day dellu si waat, loolu mënut a dee, day dellu si waat. Système bi mu neex mu naqari day dellu si waat, parce que yow ñan li muy woote ay ancien premier ministre la woote pour lan? Soit dafa doon la woo pour xool comme si mën a choisir, mais man sama gis gi Amadou Ba, Amadou Ba yow Amadou Diomaye amul lu mu waxul Amadou Ba. Président Diomaye mu ëpp vaar ci Sénégal, lépp moom moo ko wax, du kees nañ koo ko sosal lii de, moom moo taxaw wax ko. Lu am lan la wax Amadou Ba? Nee na tey bu nekk ñaar nit ñu muy àndal, Macky Sall ak Amadou Ba, Macky mu préféré Macky Sall mu gën Amadou Ba. Tey kooku nga woowaat ko, kon mu leer ne suba moom bu ñu nee Amadou Ba la premier ministre, man du ma bett. Te Amadou Ba jour bu nekkee premier ministre, système bi day ñëwaat. Amadou Ba moo xam français yi, loolu fait que mu woo Amadou Ba nii, Amadou Ba moo ko nar a dugal si guuta. Parce que yow déjà FMI Sonko la ñuy bañ a gis ak yeneen membre yëpp, fekk Sonko mu ngi ak Diomaye, lu ñu bëgg a wax duñ ko def. Ba si DG yeeg administratif yu bëri Sonko neexu leen, parce que lu muy bëgg moo leen neexul. Ñoom di dóor xaalis sénégalais yi, lekk lañ fi nekk, jubuñu di jox seen njaboot, sénégalais yi du suuf, loolu moo fi nekk. Te Sonko nag moom nekkul koo xam ne nguur da koo maanaam nguur moom nguur fëqulu ko. Bu nekkoon nguur ko fëqal, fu ko Macky Sall waxee bàyyil, day bàyyi ba élection amaat mu bu bokk. Mais teewul ngorom ah moo tax mu joxoon Diomaye. Mais nguur fëq ko de, xaalis sukk ko, ku nekk impôt yi demeen dërëm mosuñu koo génnee. Yow Macky Sall nu mu mel ak nu mu Macky Sall nu mu ti mel, bu waaye lekkoon dërëm da koy tëj. Mais dërëm fan la ñu mujj? Lan day ay affaire portable, sàcc portable. Kon nga xam ne kooku noonu xaalis maanaam tiitalu ko. Ginnaaw nag lii demee na nii nag, gars yi seetaan.
Dàq bi de di ko ñaawlu rek, ndax olof dane ku yar sa xar ba mu màgg yow lay njëkk a mbëkk. Yaakaar naa loolu gis nañ ko démb. Man nag dinaa wut ak sénégalais yu bëri xalaat, parce que koo xam ne ba joxoñ jotee mu ba fi ñëpp, am ñoo xam ëppoo leen xam-xam, gënoo leen judd, mu bàyyi fi ñëpp fal la. Yaakaaroon naa waroon nga ko mën a faye leneen lu dul lii. Te ñu ci bari bett na leen, bett leen, parce que gis nañ ko bu yàggul dem na fi France, lan la waxanteeg Macron? Est-ce que nekkul woon ne lii la doon préparé?
Kenya bi.
Yaa ngi dégg, parce que de moo Ndiaye dem na fi France démb, ensemble gis nañ premier ministre discours tenir yenn discours yoo xam ne surtout ci caisse noire bi. Te moom gisoon nañ ne waxoon na ci, premier ministre sax wax na ko ne man bu ci waxuloon du ma ci wax. Dafa mel ni loolu tam da ko naqari, te c'est normal premier ministre wax ci, parce que nit ki bu ngeen dee li ñaan olof dana gor ca wax ja. Bu dee bi ñuy toog dañu woon caisse noire bu ñëwee dañ koy supprimer. Yaa ngi dégg, ñu ñëwaat boobu ba léegi nee na bind naa ko wax ko waxu ci, il faut ma wax ko ko wala mu doon loo xam dañ koy contrôler, ba ñu ma sax ñu yokk budget bi. Mais nag bu fekkee loolu la mer wala leneen la nag, leneen la mer ba tax ñu wàcce ko, kon ñoom lañ doon ñaan Yàlla defal na leen ko, mooy tàqale Ousmane Sonko ak Diomaye. Te Diomaye yaakaar naa ku nekk waroon na koo nangu ba mu des moom, parce que premier discours yam doon tenir ak discours yu mujj yi dafa wuute. Te dana nguur këfu ko, waaye dafa mel ni nguur këf na ko, parce que lim ñu woon ak lam ñu waroon ça fait deux. Parce que boo toogee ne kii fi ma toog dama ko kaa yéene na jàkk siège bi bu mu ko piis, ndax damaa xeex 10 ans pour bëgg ko fal, mënuma ko fal, moom mu xeex 10 jours fal ma. Kooku yaakaar naa lépp looy def war nga koo sóoraat. Te yaakaar naa dara àdduna jëwarul ko woon jaral mu naan day dàq Ousmane Sonko. Te dàq gi mu ko dàq nag, yaakaar naa day gën a yëkkati Ousmane Sonko. Te moom yaakaar naa pour mu taxaw def face à face ak Ousmane Sonko du ko arrangé, ak fi réew mu toll, situation bi, xar yi manqué, coow li bëri. Yaakaar naa bu ko doon def sax waroon naa bàyyi ba événement bi passé, mu doon loo xam sax da ciy toog waxtaan ak Ousmane Sonko. Waaye nii mu ko defee, waa ji wax ensemble génn mën a tëqi dàq ko, vraiment lu ñaaw la loo xam man mënu ma ko rafetlu. Beneen bi ci des, caisse, Sonko musul wax ne aw ma caisse noire. Sonko li mu wax dafa leer, dane ku ñeme na taxaw ne am naa caisse noire bu am 9 milliards. Bu ko wax bu ko defee ma dem ak yow ci yoon, yoon justifié ba démb wax na li mu am ci caisse noire, te daf ne caisse noire bi dafa doon loo xam dañ ko war a contrôler. Te loolu c'est normal, parce que mënoo digg ak Sénégalais ne ñun bu ñëwee dañ koy dindi, nga ñëw ne doo ko dindi parce que dama ko fee fekk. Doon ne li nga fi fekk lépp a baax. Boo ñëwee fekk fa loo xam ne baaxul woon, yaakaar nga ne yu yàqam bi da nga ko war a dindi, xool loo xam ne amu fi woon te mu baax nga def ko fi, parce que yaakaar naa njiitu réew foofu lañ koy xaar. Mais Sénégalais daa amul lu dul rus, am gàcce, am lu leen naqari. Waaye nag na xam ne Lu jiwoo jeexul rek jigu fa. Te ñun moom lu ñuy def lu dul toppat ci ginnaaw Ousmane Sonko, gën koo jàppale, gën koo tax, te incha Allahu rabbi 2029 ñu jox ko réew mi. Te gëm naa balaa 2029 sax, incha Allah dina jot ci réew mi, ndax loolu
moom nañu ñaan Yàlla même dee bu koy jët mu jël ko rek ci jaarale ko ci démocratie rek mooy.
Waaw, ci démocratie, xam nga du lu ñuy coup d'état, mais damaa jàpp ne dootul coow dana ko topp joo xamante ne dina ko jaral démissionné. Xam nga moom amoon na chance boo xam kenn daaw ko tudd, Sonko rek lañ doon tudd. Mais léegi nag dafa indi Sonko, dindi Sonko teg fële, léegi ñëpp ci moom la ñuy tiré direct. Est-ce que pression boobu moom dina ko attan? Damay ragal mu démissionné rek, foofu laay waxee. Pression bi ko Sénégalais nar a teg, ragal naa mu démissionné. Te li ñu gën a naqari mooy ñañ dàqoon ne ñii baaxuñ ci réew mi, dañ leen fee jëlee, ñoo yàq réew mi, ñooñu la nar a indiwaat jox leen réew mi, ne leen yéen kaa leen diriger réew mi. Te loolu mooy lu ñaaw loo xamante ni ñun dañ koy naqarlu, parce que ñun Sénégalais ñoo supprimé woon ñooñu ne ñii moom doy na sëkk, parce que ñam nañ leen, xam leen la ñu saf ba pare. Léegi su fekkee ñooñu la ñu bëgg indilaat, kon ñun jarutoon ñu doon changé Macky Sall, mënoon nañ ko fee bàyyi. Bu fekkee moom li fi liñ bàyyi woon moom la bëgg a jëlaat indi te gis nga ñu bëri tey recevoir na leen, xamuñ kan ci ñoom lay def premier ministre. Ñu bëri nee nañ Amadou Ba la koy def. Amadou Ba bi Macky Sall di daanu moo nekkoon premier ministre. Lan la fi defoon lu extraordinaire? Bu liggéey liggéey extraordinaire, sénégalais dinañ daanal nguur googu noonu. Dañuy bàyyi kon Amadou Ba, dañ koy jox réew mi mu kon ne, mais amoon ci moom yaakaar moo tax Sonko lépp lu man mi ngi koy def, lépp lu man mi ngi koy def, mi ngi góorgóorlu. Plan de redressement bii mu tax fekk na réew yi nga wër yëpp ñu ngi boxee, fexe na ba ceeb yokkul, diwlin yokkul, ndox yokkul, courant yokkul, lépp lu man mi ngi koy def, di góorgóorlu fexe sénégalais jëm ca kanam, ba lépp loo xam suñu ressource suñu récupérer ko, moomal ko son bopp. Bu ko defee sénégalais mën ci seen gis seen bopp. Mais Sonko amul dara lu ko nit di reproché. Moom premier ministre la, président de la République moo yor décret yi, lu ci bëri moom moo ko mën a doxal. Premier ministre dafa am lu moom, am lu président moom. Premier ministre nag lim moom rek la mën a doxal, du lépp la mën a doxal. Diomaye nag vraiment bett na sénégalais yëpp, parce que lañ ko doon bañal moom la mujjee def, ànd ak ñoo xam ne bëgguñu ko woon. Tey bu ñu seen pexe jubee li mu falu moo tax. Te gëm naa ne bu ñu ko wëree tamit dañ koy yàqal, duñ ko defal dara. Te loolu na ci bàyyi xel. Te li ci kanam raw li bët, sénégalais ñu ngi xëpp seen bët di xool.
Mais grand Ousmane Sonko, da nga koy dugal mu delluwaat Assemblée nationale, da nga koy dugal mu dellu Assemblée nationale, wala da nga koy dugal mu toog, parce que ma nga ko fay xaar?
Non, na dem assemblée. Lu muy toog muy député, na dem toog foofu. Luñ fa bëgg a voté loo xamante ni du yoon, mën a kenn du ko fa jàllale. Te ñoom bu leen neexee premier ministre bu fi Diomaye teg ñu limogé ko ñoom tamit. Te député yi waxoon nañ ko. Boo boobaa fu réew mi jëm, Diomaye fu muy gouverner? Moo tax loolu li moom maanaam Sonko da ko ndar kepp. Instant bi lu mu def nii arrangé wu ko. Sonko bu ko neexee ensemble na naan déjj toog, luñ fa indi ñu ne kenn du ko fi voté. Su boobaa moom fan la jëm? At na jarut yenn yi. Yow koo xam ne nga tuddee nga ko doon tuddee yaayam doom, ne ko sa doom bii ma la tuddee dama bëgg mu nekk modèle ci yow. Ñaanuma Yàlla ëllëg mukk ñu mu ne la lu ma jotee sama turandoo, nga ne ko politique moo ñu boole. Suñu politique naree boole ma bàyyi. Ñu dem ba tey nga ne da nga koy dàq ndax politique. Ousmane Sonko kenn dàq ko ndax liggéeyul. Dañ ko buñ ko dee dàq, dañ ko dàq ndax wax dëgg, ndax dëgg doo nga lay wax. Te li muy wax looloo arrangé sénégalais yi. Fexe ne ba sénégalais yi tey jii lépp loo xam ne moom nañ ko, kenn sàccul ar réew, déggoo fi benn ministre bu ñu épinglé wala benn DG bu ñu épinglé. Xaalis bi ñu ngi ko jël di ko teg ci yoon. Réew mi nag circonstances yi ñu ko jëlee nii dong la mënoon a demee, ndax la fi ne woon ña fi nekk ne nañ ko froisse daal xeden lekk ko ba pare bàyyee ñu ko ay bor yoo xamante ni force dañ koy fay. Looloo tax réew mi metti. Mais buñ fi ñëwoon fekkuñ fi yenn bor yi, fekk xaalis ci kees bi, danañ mën a liggéey. Nga ñëwaat tey Banque mondiale koñale, FMI koñale, fan ngay jëlee xaalis? Lu dul ci ay juuteeg ay fisc ak ay patente yi ci nga mën a amee as weccet loo xamante ni moom nga mën a redresser te dëkk.
Kon yow da ngay ragal loxo tubaab bi dellu siwaat ci réew mi?
Non si, man loolu laa gëm, parce que jàppar naa ne li tax mu def li ñàkkul daa am luñ ko déy. Te olof nee na ku ñame ku ne dañ laa déy. Est-ce que amuñu taxaw ci ginnaawam ne ko dàqal waa ji ba pare ñu financé la, jox la xaalis nga mën a liggéey? Loolu ba tey mën na nekk.
Parce que Emmanuel Macron nee na ko du ma bàyyi Sénégal tamb, maanaam du ma la mës a bàyyi, du ma mës a bàyyi Sénégal di tamb. Jeune Afrique moo ko bind aussi.
Waaw, déggoo li ma la wax, moo tax man la dem bi mu demoon France noonu, est-ce que bokkutoon ci lii la bokkoon lañ duñ doon nas? Tey moom su leen nangulee lépp lu mu bëgg ci xaalis mën nañ ko ko jox, mais est-ce que loolu jaral na ko moom mu war a mën a xeex ak Sonko? Ndax yaakaar naa Sonko baaxoon na lool ci côté am, demoon na ba moom kenn du ko tudd, Sonko rek la ñuy tudd. Te tey fi nga toog moo la fi teg, ndax dalaa joxoñ dong ñu teg la fi. Kon yaakaar naa lu ne àdduna daal yaakaar naa jaru ko. Ku nekk daal fañ doon xaar ci moom ba mu des moom quoi, parce que waxi démb ak waxi tayam dañu wóoroo trop. Waaw, te na ko xam ne nag li muy def nii moom du ci am ndam. Waaw, du ci am ndam. Waaw, léegi li mu waroon a def daal mooy ànd ak Sonko, jàppale ko, taxawu ko, te xam ne Sonko rek a ko bëgg. Tey ginnaaw Yàlla Sonko moo ko doon défendre ba dara dul dara, ñu àndandoo duggoo kaso, defandoo lépp. Kon tey bis bi xaaruñu ko woon daal, mais lu ñu bett la, mais Yàlla baax na.
Ah, dàq Ousmane Sonko bi moom, su fekkee ñun ay Sénégalais la, ñun ñëpp nekk ci dëkk bi di kii, Nekk na loo xam ni moom kum ne neex na la rek day fekk bëggoo réew mi. Waaw, parce que ñaar ñoo xam ne dañoo pare moom pour def ay sacrifice pour liggéey réew mi, ñu àndoon, ñëpp xam leen ci, ñu gis ñu tàqali ko, dina naqari ñëpp. Waaw, mais dañuy ñaan rek lépp lu suñ borom mën rek ci jàmm rek mu amaat te mu nekk lu gën ci réew mi. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan parce que soxla nañ leen daal quoi, parce que ñoom la ñu wóolu ba dénk leen réew mi, waaw.
Situation dëkk bi ni mu toll nii, est-ce que ànd na ak dàq Sonko? Ñu war a jubantiwaat réew mi, ñu ne ñuy duggaat ci yeneen problème.
Waaw, moo tax moo wax la loolu, parce que soo gisee ñoom loolu lañ ñëwoon pour gëmal ñu ko jeunesse bi, pour ñëw pour defar réew mi. Ñu amoon yaakaar, am ñoo xam ne dañoo amoon yaakaar ci ñoom. Waaw, am ñoo xam ne dañoo amoon yaakaar ci ñoom. Man mii moom di wax ak yow ànduma ak ñoom, mais am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo am yaakaar ci ñoom, te yaakaar dafa fort. Te nga avancement Sénégal, avancement ñun ñëpp la. Ku ci nekk nag am nga droit ànd ak ku la neex. Noonu la demee woon, mais lii nii nekkul lu neex kenn. Ku neex rek nga kontaan ci, yaa ngi dund erreur bu metti boo xam ne xamagoo lan mooy conséquences yi ñëwagul après.
Parce que aussi tamit dañu nar a defaraat, du ñàkk gouvernement bu bees, yenn directeur nañ leen daaxaat, ñi fi nekkoon amaana sax mën nañu ñëwaat yooyu aussi.
Ah, man de dañuy ñaan Yàlla daal ñu bañ a dàqaat kenn, ñu xool daal nuñ mën a jubóoyee pour mën a développer réew mi, parce que soxla nañ leen. Ñun développement lañ soxla, soxlawuñ fi ay bii dem bii ñëw di déedéet. Ñun instant yi jeunesse bi, ñun fi ñu toll nii dañoo sonn ci yooyu. Waaw, parce que suñ papa yooyu lañ doon dund ci politique. Ñoom nag ñu ñëwoon ñu fi Ousmane Sonko ñëw ànd ak population bi, ñu bëri bëgg ko nag. Waaw, macha Allah, ak Diomaye ñoom ñëpp. Kon ñun séntu nañ ci ñoom leneen loolu lool. Waaw, ñu leen koy ñaanal tamit li erreur bi am ni Yàlla na suñ borom wis ndox bu sedd. Waaw, kilifa yi diine yi Yàlla nañ ci dox tànki jàmm ak salaam ba affaire yëpp delluwaat fa mu nekkoon.
Man problème mu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, président Diomaye, li ma ci njëkk a gis man mooy ñoom bu fekkee ne que ñoom sénégalais yëpp dañoo sacrifié pour ñoom ñu dem ci palais bi, ñoom bu ñu egsee ci palais bi li ñu war a def mooy taxaw ci priorité sénégalais yi avant que ay ministre bu ñu dàq ak avant kii lii laa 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 dañ leen dañoo sacrifié ay nit yu bëri ñoo perte seen bakkan, perte seen dund, ñii seen liggéey yàqu, ñii am ay handicap uniquement pour ñoom ñu dem ci palais bi. Kon ñoom bu fekkee ne que Yàlla def na ba ñu dugg ci palais bi, seen priorité ci sénégalais yi moo ñu taxaw ci priorité sénégalais yi avant tout. Bon, kantaa nag dañ ko dàq, loolu moom li Thiam wax rek laay rejoindre, xëy na seen diggante la ñoom. Mais li gënoon a am solo daal mooy ñoom ñu xam ni defar Sénégal la ñu war a def, te defar Sénégal moo tax waa Sénégal jox leen bopp réewu Sénégal, ñu taxaw ci defar Sénégal ak taxaw ci itte sénégalais yi ak seeni besoin. Loolu daal mooy priorité te mooy farata. Kantaa nag nit ànd ak moom mu xëy jël beneen yoon bu bokkul ak yoon bi nga xam ne moom ngeen bokkoon di ànd, loolu yàgg na ci àdduna. Mais àdduna lépp lu la arrivé leçon la ci yow pour bu ëllëgee nga xam naka ngay defeti ak lu mel nii wala leneen. Mais am na benn modèle bu ma gis ci Afrique, africain yëpp war nañ ci imiter, mooy booy kii nekk Burkina Faso, Ibrahima Traoré bi nekk Burkina Faso. Dafa défier président africain yëpp parce que dafa leen wan ni développement du discours, du wax, du ay sommet, du ay daje, liggéey mooy tax réew développé. Loolu daf ko Afrique yëpp la défier, président africain yëpp. Xoolal Burkina Faso bu yàggul dara fi mu nekkoon ak tey fi mu nekk. Ñun ñëpp ñu ngi gis ay image ci YouTube Burkina Faso ni ko Ibrahima Traoré def ci développement ci aspect yëpp boo mënti dem. Imagine loo war a liggéey ci 100 at, daanaka même pas 5 ans, 6 ans nga réaliser loo xamante ni ay travaux 100 ans la waroon nekk. Loolu défier na président africain yëpp pour wan leen ne liggéeyu leen. Commencé ko ñun ci suñu réew mii nii, ñun Japon mayoon nañ leen ceeb, Corée bii ngay gis mayoon nañ leen ay fourniture bu yàggul dara. Léegi ñun xoolal ñooñu fi ñu toll ak ñun fi ñu toll. Ñun ba léegi imaginer 60 la ñu am indépendance. Centre ville ngay dem tey, plateau digg Dakar, ay eaux usées yu versé nii ci mbedd mi ngay moytu pour bañ a tax. Est-ce que ñun loolu la ñu mérité, ñun sénégalais, ñun Sénégal, est-ce que loolu la ñu mérité? Xoolal jeunes yi, kenn liggéeyul. Lu tax loolu? Ñun Yàlla may nañu bépp ressource bu war a tax ñu développé. Lépp lañu Yàlla may, ndox, suuf, naaj, énergie, façon énergie bu ne Yàlla jox nañu ko. Et puis Yàlla jox nañu ay jeunes. Li gën a jafe mooy xale. Ñun suñu population yëpp ay xale lañ, mais pourquoi pas ñun mënuñu développer?
Est-ce que moment bi dàq Ousmane Sonko solution la? Parce que sinon mën nañu delluwaat ginnaaw, indiwaat ñi fi nekkoon.
Non, xam nga problème bi, li ñu war a def du ay problème mu nit ñi fi nekkoon wala ñi fi war a indi wala ñi fi war a jóge. Problème mu liggéey la. Problème bi problème mu liggéey ak kuñ fi mën a indi, kuñ fi mën a indi ak ku ñu mën a dàq. Tant que taxawuñu ci liggéey Sénégal, problème bi mooy loolu. Il faut ñu bàyyi politique politicien, il faut ñuy liggéey, maanaam liggéey pour développer réew mi, pour taxawu waa réew mi, taxaw ci soxla waa réew mi, mais pas affaire de personne, affaire de candidat, affaire de parti, affaire de liggéey la ñu war a def. Liggéey, liggéey. Sénégalais yi ñoo war a futteeku liggéey, te président bi moom moo war a ërtal nit ñi ci liggéey, te liggéey boobu moom ci moom moo ko war a door. Moom ñëpp ci moom lañ ko war a gis. Moom jeune la, amul 50 ans, amul 60 ans, amul 70 ans, amul 90 ans, xale bu ndaw la. Jean la war a sol ak chemise, sol ay bag, wàcc si terrain bi liggéey. Loolu la war a def.
Ah, choqué nañu, choqué wuñu, parce que comme dañoo waxoon ni ñaar ñuy ànd lañ te Diomaye mooy Sonko, ñu jàppoon ni dinañ defar réew mi. Ñoom instant bi defuñu lu nekkoon di mbiiloo mbaaloo. Mieux vaut que mu tas, ku nekk ut foo jëm. Je préfère que moo gën ci Sénégalais yi quoi.
Ah bon? Parce que bon, moom waxoon na ne jàpp na ne meilleur premier ministre la am, donc kuy liggéey, est-ce que war nañ ko dàq aussi?
Waaw, mais kuy liggéey pour l'intérêt général, est-ce que population bi gis nañu sawaay mi ngi liggéey? Est-ce que moom tamit, moom président bi, gis na ni sawaay mi ngi liggéey? Peut-être, xam naa sûrement loolu moo tax mu dàq ko, parce que ñun, pour ñun Sénégalais, ñun gisuñu liggéeyam. An man nag laay wax, du ma wax ñun, parce que moo waxee ñun damay jum. Man moom gisuma liggéeyam. Waaw, d'une part, yow, comment ça se fait que yow yaa ngi nekk ci benn entreprise di liggéey, yow nga nekk ak sa PDG, nga koy wax yenn kii? Man dama naan kii, est-ce que am na respect ci PDG bi boo koy wax yenn yi? Loolu gor, même bu doon da ngeen seq tout le bien du monde, loolu waroo ko vilipender. Man loolu laa gis ni peut-être, xam naa loolu moo tax mu dàq ko.
Ah, mais bu dee fonds politique bi, Ousmane Sonko dem avant mi wax neen liñ ci lim ci wax moo tax man ma wax ci.
Waaw, mais defal nag, fonds politique moom moo njëkk a wax ni moom amu ko, mu ñëwaat démentir boppam ni am na ko. Loolu lan la? Un dirigeant loolu war na ko wax, loolu waru ko wax.
Est-ce que loolu la waxoon carrément?
Lan la waxoon? Télé yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi, YouTube baa ngi fi. Moom day contredire tout le temps, day wax benn affaire, ñu dem ba si digg bi mu contredire ko, waxaat ko, mel ni comme si que moom musu ko wax. Loolu tamit, koo xamante ni bëgg ngaa nekk président, est-ce que di nga am arrière bu mel noonu, arrière bu mel noonu? Loolu baaxul.
Mais bon, Ousmane Sonko jamono bi bañ ñu falee ba léegi gisoo fi détournement, déggoo fi wàllu corruption yu bëri, déggoo ko. Est-ce que bu ñu fi indiwaatee système bi ñu fi nekkoon nar a ñëwaat, est-ce que du ñu demaat fa ñu nekkoon rek?
Ah, loolu tamit de question la. Loolu moom saay boo bëggee dégg-dégg, man moom mënuma see répondre quoi.
Yaa ngi mën nga répondre si Ousmane Sonko, mais lu tax mënoo répondre?
Non, pas question de Ousmane Sonko. Man répondre ma si Ousmane Sonko. Li may répondre mooy na Sénégal dox. Man loolu rek moom mu ñor. Sénégal jóge fi mu nekk nii, nekk ci beneen level. Ñun sénégalais, ñun loolu kese moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Kantaan nag yaa ñu jaay projet boo xamante da nga ne Sénégal tubaab sax dina ñëw di moodu moodu gis fii. Ñun sénégalais, ñun problème année sax xar yi nga gis nii sax instant pour ñu jot si, c'est tout un problème. Avec ça nga ne dëkk bi dina neex ba kañ?
Mais ak situation bi ak dàq bi, est-ce que ni ñu gën a dugal ci guute?
Ah, qu'importe, ñun xamuñu. Moom bi ñuy ñëw daf ñoo jaay projet boo xamante ni réew mi dina dox. Buñ ko dàqee, peut-être mën na am réew mi dox ko xam.
Kon yow daal amoo ci problème.
Moom man awma si benn problème si dàq bi. Ñun nañ xool keneen koo xamante ni moo ko gën a compétent, te dinañu defar, dinañ wax loo xamante ne du deñ, dinañ ci am preuve, dinañ ci am lépp. Ñëpp Sénégal nekk bénéfice si bénéficié wu. Ñun loolu rek la ñu am comme sénégalais lu ñuy wax. Kantaan nag Diomaye dàq na ko, nekkul premier ministre bi fi njëkk a dàq, te du nekk dernier ministre bi fi njëkk a dàq. Ànd nag boo gis côté politique, politique moom amul xarit, amul dara. Dañuy ànd liggéey, mënuñoo ànd liggéey, nga dem liggéey sa côté, man ma dem liggéey sama côté. Loolu moo am si politique.
Ñuy wax wàllu trahison, ay wor daf ci am.
Trahison amu ci politique, amul trahison. Ñun ñëpp dañoo jóg pour Sénégal baax. Moom so Diomaye gis na ni Sonko arrangé wutu ko, moo tax mu limogé ko. Loolu kese la, amul leneen.